Jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis, donte du sa maam, di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko, te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Mais ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd, am bu jëlee sama kóolóo mu ne bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dégg nee ma massa.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Ñu jàkkaarloo tey ak coach Diabong, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb rek comme niñ koy faral di defee. Bu ñëwee Sénégal ñu jël ko interview, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy actualité ci làmb, waxtaan ak moom tuuti ci MMA bi nga xamante ne temps yi mbër yi jël nañ ko, ku mel ni Bombardier yàggul dara am na benn combat bu mu ci def ba gagné ko. Siteu moo ngi ci di wane boppam, Reug Reug tamit moo ngi ci di wane boppam ba am na combat bu mu war a def le 3 avril ci Belgique. Waaye dinañ waxtaan ak moom tamit ci combat Siteu ak Papa Sow, Franc ak Bébé Saloum. Boobu nag moom pour mu analyser ko du yomb ndax dafa far. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Coach Diabong, maa ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu sama mbokku diaspora bi foofu waay mën a nekk, di nuyu sama xarit, sama sëriñ, sëñ Cheikhouna Mbacké bu sëñ Fallou. Donc yàlla na ko yàlla may jàmm, may ko gudd fan ak wër, yàlla sàmm ko bu baax a baax a baax, sàmm njabootam. Di nuyu sama xarit sëñ Pape Malick Sy bu sëñ Babacar Sy, yàlla na ko yàlla may jàmm, may ko gudd fan, may ko wër, sàmm ko, sàmm njaboot gi. Di nuyu kilifa diine yëpp nga xam ne ñu ngi ci Sénégal, kilifa aada yi, donc fàttewuma kenn. Donc vraiment Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amiin, yàlla na fi yàlla def jàmm. Comme ni ma ko waxee sànq, li gën a taxaw instant bi mooy combat Siteu Papa Sow, mais dama bëgg ñu njëkkee ci MMA bi.
Waaw.
Seetaan nga combat Bombardier bi passé?
Waaw.
Ni mu ko abordé, noo gisee combat boobu noonu?
Kan, Bombardier?
Waaw.
At Pat Mor.
Waaw.
Ah mais Bombardier di ko félicité waat, muy Bombardier nag du doomu Sénégal quoi. Donc vraiment nit ku baax la, nit ku yaru la. Te Lamine, xam nga àdduna, yaru rek moo am solo. Xam nga discipline si sa bopp nga koy njëkkee. Lamine, gis nga doomu aadama da nga war a am yar, da nga war a am yitte. Ah donc même seen conférence de presse yi sax ngay ñu ngi waxante lu ñaaw jaru ko fi. Xam nga, parce que Bombardier soo saa yu gisee muy communiquer rek, lu baax rek lay wax. Donc te genre nit ñu mel ni Bombardier dañuy neex a faral, dañuy neex a conseiller. Donc vraiment di ko ñaanal ndam bi nga xam ne jóge na si, yàlla defal ko si jàmm. Di ko di ñaanal frère am bi tamit, Babdia, yàlla na ko yàlla xeere àjjana, suuf sedd si kawam. Donc voilà, di ko wax daal félicitation, waaw.
Combat bi noo ko gisee, ni mu ko abordé?
Bon, combat bi nu mu ko abordé, donc man xamoon naa ne noonu lay demee, parce que adversaire am vraiment moo ko jiitu ci MMA. Donc vraiment combat yu mu am, Bombardier amu ko. Donc mu nekk nag ku am expérience ci wàllu MMA bi, ku am expérience aussi ci boxe anglaise. Du n'importe qui le Bombardier gagné. Donc vraiment nu mu abordé combat bi tam noonu la woon, parce que il fallait que mu attaqué waa ji, donc indil ko lutte pure. Ah comme moom mooy suñu aada, moom mooy suñu sport national. Donc loolu la ko indil ba pare ko au sol nag mu travaillé ko. Donc vraiment bu mu nekk abandon, bu mu gagné ci combat bi, vraiment di ko féliciter. Te vraiment ubbil na yoon bi xale yi quoi. Donc vraiment félicitations Bombardier.
Ñu gis ñaari combat mi yëpp yàggul, ay combat yu gaaw lay nekk. MMA lan moo koy gagné? Waaxu sa adversaire, attaqué ko, waaxu ko mooy gagné MMA wala lan la, wala moom daf ci am?
Lamine, xam nga sport de combat. Donc sa adversaire da nga ko war a étudier, xool point faible am, xool point fort am.
Donc point fort mi nga éviter ko, travailler si point faible yu nga xam ne moom la am. Donc vraiment nu muy aborder combat vraiment noonu la. Parce que MMA dafa nekk combat bu combat kii, sport bu dangereux. Donc il faut nga aborder moom nu mu koy aborder noonu noonu la si quoi. Donc vraiment, donc jàmbaar la quoi, Bombardier. Waaw.
Am na solo. Gis nañ tamit Reug Reug def na ko.
Waaw.
Même système bi pour ñu moom ak Bombardier ñoo bokk stratégie bi ñu teg.
Waaw, parce que Waaw.
rek. Ba ci Siteu.
Waaw, xam nga tamit aussi xale yi maa ngi.
Dafa mel dañuy waaxu gars yi de.
Waaw, dañuy waaxu gars yi parce que ñoom avantage bu ñuy am mooy suñu bëre bi. Ah, bëre bi la ñuy kii, mais nag nañu jàngaat boxe anglaise tuuti, jàngaat pied point. Ah, donc loolu moom am na si am solo trop quoi. Mais Reug Reug aussi, donc combat bi seetaan naa ko parce que Lamine maa la ko dem wax sax ne la combat bi du yàgg. Donc Reug Reug su ko jàppee dina ko dóor muy bëgg a dee. Te noonu la demee. Donc vraiment di ko encourager, di ko féliciter aussi. Donc na gën a jàngaat xeex bi rek, xeex bi na ko gën a jàngaat. Donc yéegal garde bi parce que tamit nu mu dem songee waa ji nam tamit aussi. Song bi jaarul woon yoon. Xam nga, il fallait muy yéegal garde gi tamit aussi parce que loolu su fekkee ne adversaire bu ngay dajal am na anglaise bu baax rek, su la fa dóoree coup mun nga wàcc quoi. Donc vraiment na yéegal garde gi, gën a travailler boxam. Donc su ko defee moom vraiment xam naa ne moom kattan bi am na ko, macha Allah.
Siteu tamit am na bu mu ci def.
Waaw, Siteu tamit aussi vraiment xale bu am avenir la aussi si MMA. Gis nañu ko muy entraîner. Ah, donc vraiment nañ jàngaataat rek boxe anglaise at grappling. Ñu jàngaat aussi si seen tànk yi quoi. Donc lan la ñuy joxe fouetté, lan la ñuy joxe chassé, lan la ñuy joxe ay revers quoi, pour mun a gën a travailler seen jambe quoi. Mais vraiment xam nañ ne am na avantage boo xam ne ñoom am nañ ko, mooy lutte pure bi quoi.
Wax nga sànq sport bu dangereux la.
Waaw, sport.
Yan risque ñoo ci nekk?
Ba risque KO moo si nekk. Donc am na ñoo xam ne tamit aussi sport bu dangereux, sport boo xam ne même France sax dañ ko fa tere woon. Donc temps yi lañ ko approuvé. Donc vraiment sport bu dangereux la. Donc soo koy def nag aussi, il faut nga mun ay combat, sport de combat yu bëri quoi. Su ko defee nag loolu moom mooy avantage bi. Donc vraiment te xam naa ne moom xale yi ay jàmbaar lañu. Ah, donc vraiment di leen encourager ci MMA bi quoi. Vraiment, waaw.
Risques yi lan la? Ay damm ak yooyu noonu wala lan?
Ah.
Parfois da nga gis nga ñoo xamante ne damm nañ ci wala.
Waaw, am na ñoo xam ne dañu si def, dañuy am ay fracture. Ah, am na ñoo xam ne tamit aussi da nga si am na ay point sensible yoo xam ne suñ la fa dóoree il faut nga wàcc. Donc sport bu dangereux la daal, sport bu dangereux la. Donc moo tax soo siy dem il faut nga demee si at xel, soo siy dem il faut nga demee si aussi mun a sport, ah, sport de combat. Donc nga jàng lu bëri quoi. Donc voilà, loolu mooy kii bi quoi.
D'accord nga ak ñiy wax ni day yàq suñu làmb?
Non, loolu du ko yàq, du ko yàq, du yàq parce que làmb ji moom suñu cosaan la. Làmb ji aussi aada la quoi. Donc moom vraiment yàqalu ko dara quoi. Parce que soo ko gisee MMA bi koy gën a lañ koy gën a am foofu lay gën a am doole quoi, surtout ñi nga xam ne ñu ngi dem États-Unis. Donc vraiment sport de combat bi foofu vraiment am na fa doole te dañuy fay bu baax.
Dañuy fay bu baax.
Waaw.
Loolu am na solo ci MMA bi la. Kon yaa ngi souhaité yeneen mbëru Sénégal yi fexe ko.
Ma vraiment maa ngi souhaité ñoom ñëpp ku si am combat rek, coach Diabon mu ngi lay encourager, di la ñaanal, ah, ngeen am ñu am si ndam bu sedd guy quoi. Vraiment man kuy dem di yóbbu drapeau Sénégal rek maa ngi sa gannaaw. Donc voilà.
Am na solo.
Ku jàpp sa juróom-ñeenti maam jaay jeneen maam joo gis donte du sa maam di nga xam njëgam.
Non, moom lu muy liggéey moom la concerné, Lamine, waaye man li may liggéey xam naa ko te bu bés baa dinaa ko won.
Man Modou Lo dëkkuma Parcelles ba mu nekk sama ambassadeur.
Mais ci làmb ji nga bokk.
Lamb ji roi des arènes ñoom daan la, man doonagul sama roi des arènes, bis bu ma daanee dinaa ci bokk.
Bu koy jël di tëdd am bu jëlee sama kóolóore mu ne bu koy jël day tëdd, day ñibbi, dañ koy lëng mu ñibbi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum monde entier, man la Bombardier.
Maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 8 mars incha Allah si diggante Franc ak Bébé Saloum. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous, ku ma fa dégg nee ma massa.